تلك آيات وقرآن ربما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد ابن عبد الله، سيد الأولين والآخرين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المكتوم، تاج العارفين ومن مميد كل أولياء الرحمن، أبي العباس أحمد التجاني، cheikh shuyuuxi Abil Abbas Maljeyna. Kuy wéeru day seeti gannaaw borom doye. Mbokk internet Show People VIP, ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen ànd ak la chaîne de la jeunesse. Ah, tey nag ñu ñëw fii ci unité 22, dalal fi sunu sëriñ, dalal fi al imam al muhaddam di sëriñ Ahmed Dia, di ko dalal bu baax a baax, di ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, incha Allah ñu doog a dugg ci waxtaan bu soobee Yàlla. Imam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidil wujud wa alami suhud, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa radiyallahu an seyqina wasilatina ila rabbina xutbul maktum wa taajul aarifin mumiddi kulli awliyaahi Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Assalimu Tijaani radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu mboolem, di nuyu Abdallah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Lay fay baax a baax.
Di rafet bu baax a baax sa taxawaay yow ak ñi nga bokkal chaîne bi.
Alhamdulilah.
Show bi di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam.
Amiin, incha Allah.
Ba mu nekk télévision bu mag a mag a mag.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Muhammad, barke weeru koor gi, waaye barke alquranu karim.
Amiin.
Kon loolu mooy suñu muxaddima. Incha Allah.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Kon mi ngi noonu, mu nekkoon al imam al muhaddam di Serigne Ahmed Dia, di muxaddam ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin at Tijani. Waaw, ñuy jégalu bu baax a baax toogaay bi ñu toog ak yow ci kaw, ci jégalu bu baax a baax, incha Allah. Bu ko defee rek ñu war a waxtaanee ci guddik laylatul xadr pour baaxee ko ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers la chaîne de la jeunesse du Show People VIP. Te yaa imam, su ma la doon wax lan mooy laylatul xadr, loo may wax?
Waaw, Cheikh Abdallah, laylatul xadr Yàlla moo ñu ko jëkk a jàngal ci téeram bu tedd bi di alquranul karim. Yàlla lu mu tudd rek loola am na solo, am na maanaa, ndax daf ko wutal saaru lëmm, tudde ko laylatul xadr, suratul xadri. Ginnaaw bu ñu musoo ci seytaan yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàng saar wi. Yàlla dafa wax ni: inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayru min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbi min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sadaqallahu al-azim. Si Abdallah, Yàlla dafa wax ni laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Boroom xam-xam yi bi ñu xaymaa 1000 weer dafay tolloog 83 at yu teg ay weer yoo xam ni danga kaa jaamu Yàlla, Yàlla nangu sa jaamu Yàlla yépp bi nga yi nga def ci guddi gi ak bëccëg bi. Loolu nag yombul, ndax xam nga ni dund gi léegi am 83 ans yombul.
Jafe na.
Jafe na lool.
Jafe na, waaw.
Waa léegi nag li nga xamante ni yow soo ko defee mën nga koo am ci benn guddi. Kon laakaar naa ne guddi gi foor na torop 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 torop. Yiw wi ci nekk nag moo tax Yàlla daal di koy tudd ci alxuraan, ndax Yàlla nee na lu mu tudd rek loola am na dayo, am na màggaay. Loolu daal su ma ko doon nattale xadar nag mooy guddi gi nga xam ne Yàlla daf ciy dogal li war a am ci at mi. Ñi nga xamante ni Yàlla war maanaam dogal nañu war a folleeku ak ñi war a falu ak ñi war a ci at mi, waaw, ak ñi war a am ak ñi war a ñàkk ak ñi war a feebar ak ñi war a tukki ak ñi war a tabarakallah dogal yooyu ah.
Ak ñi war a faatu.
Ak ñi war a faatu, waaw, ak ñi war a faatu. Ñoo ñëpp suñ borom ci guddi laylatul xadr bi, xadar guddi googu la Yàlla di dogal loolu. Léegi nag su fekkee Yàlla dogal na yow Nga bokk ci ñay màggal guddi ga di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma na fekk Yàlla namoon na nga bokk ci ña waroon a folleeku. Yàlla gis ni moo ni ñaan leen ma may leen. Kon Yàlla danaa sama jaam bii kat maa waxoon ni ñaan leen may, comme ñaan na ma nag, léegi man dama koy may. Ndax Yàlla dafa wax ni yamhullahu ma yasa wa yusabbitu inda umul kitab. Yàlla léeg-léeg mu bind benn dogal ca lawhul mahfuz, diw mii de dina faatu, dégg nga, ba mu soob ko, kooko di ñaan Yàlla may ma gudd fan, Yàlla may, wala mu def benn acte boo xamante ni Yàlla dina jël acte faye ko ko ay fan, bu ko defee mu dundaat. Yàlla dem fa mu bindoon ca lawhul mahfuz, kii texee, maanaam ku texee di la, Yàlla bind fi kii ku texe la. Yamhullahu maa yasa, Yàlla day far lu ko neex, wa yusabbitu inda umul kitab, mu daal di bindaat foofa lu ko soob. Loolu nag mën nañ ko am ci Laylatul Qadr. Moo tax guddi la goo xamante ni daal ko Yàlla baaxee, na nga lépp, bépp effort boo doon def rek, na nga ko def ci guddi Laylatul Qadr googu. Waaw, jaamu ci Yàlla bu baax, ñaan ci, jéggul suñ borom. Waaw, ndax guddi goo xamante ni 83 ans sëñ boo ko doon jaamu, la nga cay amee mën nga ko am ci guddi gi. Loolu macha Allah, xéewal guñ Yàlla baaxal, Abdallah.
Macha Allah. Waaye mu mel ne bu ñu xoolee tey Sénégal, comme confrérie yi fi nekk, comme Murit wala Tijaan, Xaadir, dañ daan gis ne Murit yi ñoo daan njëkk a def Laylatul Xadr.
Dëgg la.
Murit, Tijaan yi topp ci. Léegi tey ban tettal nga ñuy jox ci Laylatul Xadr?
Waaw, li ma ci tegtal rek mooy Laylatul Qadr, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni Yàlla xamloo na ma ko, waaye daf ma ko nëbbuloo. Yàlla xamloo na ma Laylatul Qadr, waaye daf ma ko nëbbaloo. Ngir lan? Xeetam yu mën a góorgóorlu làmbatu ko bu baax a baax. Te làmbatu googu mooy lan? Yow nga jàpp ni kat 27 fan yi la, kee jàpp ni 25, yaar, kenn ku nekk daal la nga jàpp. Maam Borom Tuubaa nag radiyallaahu taala anhu dafa am benn calendrier bu mu tënk ay njabootam. Moom daf ko wax ni lakka sunniyatun sax akun rayas, xaqajun jukkatun sa akun mayis. Loolu mooy lan? Mooy daf ko tënk ci ay bis. Bu premier jour bu dee dimanche la, bu boobaa 27 mooy Laylatul Qadr bi. Bu dee altine la, 19 ci weeru koor gi mooy Laylatul Qadr bi. Bu dee talaata la, mu nekk 25 mooy Laylatul Qadr bi. Bu dee àllarba la, 17 ci weeru koor gi mooy Laylatul Qadr. Bu dee alxemes la, 23 mooy Laylatul Qadr, maanaam jour bi njëkk a woor bu dee ci alxemes la. Bu dee àjjuma la njëkk a woor ci weeru koor, léegi Laylatul Qadr bi 29 lay doon. Bu dee samedi la njëkk a woor ci weeru koor bi, Laylatul Qadr 21 lay doon. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ren nag ñu ngi jëkk suñ premier jour ci weeru koor gi moo nekk dimanche. Loolu moo tax ren maanaam kala dëppoo nañu Laylatul Qadr njabootu Maam Borom Tuubaa bi ak ñi nga xam ne dam am feneen fu ñu tënku. Ñoom itam nga xamante ni seen tënk tam mooy dañu wax ni Yàlla lu mu tudd rek secret la. Comme Yàlla dafa tudd ci biir saaru Laylatul Qadr juróom, maan ñetti yoon yoo xamante ni daf ko dine inna anzalna fii Laylatul Qadr muy benn, wa ma adraka maa Laylatul Qadr ñaar, Laylatul Qadr muy ñett. Ñetti yoon la Yàlla tudd Laylatul Qadr. Léegi Laylatul Qadr boo xoolee araf ya dafa nekk 9, maanaam juróom-ñeenti araf. Léegi juróom-ñeenti araf, maanaam boo jëlee 3 fois 9, daf lay jox 27. Ñu ni ñoom itam Yàlla loolu mu tudd secret dafay wan joxoñ ni 27 bi moom itam mooy Laylatul Qadr. Moo tax ñoom ñu fixé ko foofu ci 27 bu ñëw rek ñu def Laylatul Qadr. Dégg nga de?
Mooy njaboot Seydi Hadji Malick.
Mooy njaboot Seydi Hadji Malick ak ñeneen ñu duñ, maanaam ñeneen ñu bëree bëri. Waaw, ci àdduna bi. Ci àdduna bi ñu bëree bëri 27 moom daanaka fa la ñu fixé seen Laylatul Qadr. Waaw, loolu la. Mais wax ni tam wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la rek ci njaboot gi, ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoo ngi nii bu julli jotee, ñii dañuy jël seen loxo taf ci seen dënn, ñii wàcc seen loxo, ñii dañuy commencé fatiha, alhamdulilahi rabbil alamin jàng, ñii commencé bismillahi rahmaani rahim bu ñuy jàng seen fatiha bi. Loolu yëpp baax na, lépp baax. Kenn ku nekk daal da ngay tënku rek ci maanaam sëriñ bi nga xamante ni moom nga def jàpp ni mooy sa seexul mu rabbi, mooy seexu islam, nga daal di tënku ci loolu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ixtilaaful ulama rahmatul lil alamin, yërmande la ci wuute gi, yërmande la rek. Waaw, loolu daal Abdallah mooy indi Laylu qadar ñii léeg-léeg ñu def ko maam njabootu maam borom Tuubaa, léeg-léeg ñu def ko 25e jour koor gi, wala ñu def ko 21. Waaye li am solo rek, yonent bi saa sam ay njaboot, ay saxaaba ñëw nañ ci moom, ne ko sang bi de ñun Yàlla wan nañu laylu qadar, mu ne gis nañ ko mu nekk 27. Yonent bi ni leen ko suñu borom wane noonu la ma ko wane, waaye daf ma ko nëbbuloo. Waaw, kon gis na Abdallah, lépp yiw la.
Lépp yiw la.
Lépp yiw la. Waaye ci laylu qadar tam 10 fan yooyu, loo ñuy wax ihtikaaf.
Ihtikaaf.
Mboolem borom xam-xam yépp wax nañ ni képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la nga def ko moom, alakulaa di nga dajeek laylu qadar. Mooy 10 fan yu mujj yi nga bàyyi say njaboot, bàyyi sa alal, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa jabar, bàyyi sa activité yépp. Doo dem tudd, doo dem takk, doo dem affaire àdduna, nga yem, nga nekk ca jàkka ja, fayta fa, def xalwatu. Bu ko defee bu julli jotee nag mën nga génn julli ci mbooloo mi, waaye boo paree nga duggaat si néeg mbooloo mi, dem seeni kër, dem seeni soxla. Nga def loolu ba nga dégg ni 10 fan yi mujj, ba nga dégg ni weer yi feeñ na, nga daal di jóg nag, daal di dem door a yegg sa kër. Loolu mooy itikaaf. Saaba yi daan nañ ko def, yonent bi saa sam santaane na ko. Ku ko man tam nga def ko, tabaarkàllaa, di nga dajeek laylatul qadr incha allah.
Macha allah, macha allah.
Jërëjëf sëñ Abdallah.
Yàlla na Yàlla fay yow.
Amin waaye.
Bu ko defee rek ñu nga baaxee jullit ñi ñaan yi nga xamante ne baax na loolu ñu def ko ci guddi laylatul xadr. Parce que gis nañ ñu bëri comme jàkka ji, comme tey suñu jàkka ji, bu ñuy def laylatul xadr, am na ñoom dañuy ñëw bu guddi gi xaaj rek ñu dem. Te xayru min alfi shahrin la Yàlla wax ci alquran. Waaw, léegi ñi nga xamante ne dañuy ñëw xaaj guddi gi rek dem, loolu loo leen dig ak yan ñaan moo ci baax?
Wax kay, jërëjëf Abdallah. Loolu am na solo. Suñ boroom subhanahu wa taala dafa wax ci biir saar wi xatta matla'il fajri tanazzalu malaykatu, malaayka danañu wàcc wa ruux ak ruux. Malaayka yi nag juróom-ñaari asamaan yi, asamaan bu nekk malaaka ya fa nekk laa wax de, dañoo bare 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 ba Yàlla bu yabaloon malaaka yi ni leen ñëw leen ci suuf, kenn ku ne jël benn fepp suuf, dana am malaaka yoo xam ne bu ñu ñëwee du ñu am, ndax ñoom ñoo ëpp fepp suuf yi. Malaaka yooyu yëpp nag dañuy wàcc suuru laylu qadr ànd ak Jibril. Bu ñu ñëwee nag, Yàlla nee na ci ñoom ñoo nekk ak doomu aadama yi, jullit yi, fa ñu koy màggale ba fajar jot, ba fajar jot la wax, atta mat lay fajri. Bu fajar jotee, bu ñu julli ba pare, daal di malaaka yi door a dem. Léegi nag kon moo tax li gën mooy laylu qadr, képp koo xam da nga koo war a màggal, da nga koo bëgg a dundal, da nga koy toog ba fajar jot. Moo tax nag ñun itam fii ci juma bi di masjidu nuur, noonu lañ koy defee. Fii la ñuy nekk di julli ak jàng alquran ak def ay ñaan ba fajar ñu daal di, bu ñu mën am xëdd yi dañ koy waajal. Bu ko defee bu ñu xëddee pare daal di xaar julli. Su ko def bu ñu jullee pare daal di ñaan ñaan ko mu daal di tàqali ko. Léegi Abdallah, si li nga wax ci ñaan gi, dafa ñaan am ñaan boo xam ni suñu yaay Aysa moo ko laajoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko yaay, ne ko sang bu tedd bi, waaw, suñu xamee ni tey Laylatul qadr, léegi ñun su boobaa ban ñaan la ñuy ñaan? Yonent bi ne ko da nga naan allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kenn ku nekk war na mokkal loolu balaa Laylatul qadr ñëw. Nga bind ko di ko répété, allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nu loolu ngay ñaan. Su ko defee nag loolu moom la yonent bi joxe woon yaay Aysa, ni ko boo xamee tey jii la Laylatul qadr na nga koy wax lu bare bari. Mooy lan? Yàlla yow day, yow yaay aji jàmm ji, waaye yaa bëgg jàmm. Yàlla maa ngi lay ñaanal, Yàlla nag ma jàmmal. Xam nga jàmm ci la lépp nekk. Jàmm ak sutura ci la lépp nekk. Boo amee jàmm àdduna, am jàmm àllaaxira, mooy lan? Macha allahu. Waaw, lépp baax na. Waaw, ndax ñi amul jàmm gis nga leen duñ tal dara. Kon nga ñaan jàmm, ci la am am nekk, ci la wér nekk, ci la sutura nekk, ci la falu nekk, ci la nga déposé woon sa dossier ya di wut place, ci la nekk, nga am liggéey yépp, ci la nga am soxna, nga am jabar, nga am jëkkër, nga am xaalis, nga am oto, lépp ci innaka afuwwun tuhibbul afwa mi ngi ci biir. Kon loolu ku ko man góorgóorlu, nga góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ci guddi laylatul qadr. Su ko defee am nay salawaat yu ñu ciy def, salaatu tasbih, salaatu fayfaat, salawaat yi nekk na 38.
Maanaam 38 julli yoo xam ne benn bokkul ak sa morom. Xam naa benn yoon dina ñëw ñu gën koo leeral.
Incha Allah.
Waaye jërëjëf Baye Ibou Sakho, moom mi ñu feeñalal salaatu tasbih.
Tasbih, macha Allah.
Ni salaatu tasbih nëbbu woon, mu feeñal ñu ko, waaye yàlla na nu Yàlla may mag mu baax mu am barke, moo xam lu mu laal rek Yàlla feeñal ko, mu génnewaat yeneen salaatu. Salaatu kii mu ngi fi, salaatu fayfaat baa ngi fi, salaatu li nga xam mooy xaaja.
Xajja, waaw.
Salaatu xaajaa ngi fi, salaatu aajo. Bu amee aajo rek salaat bi ngay def. Salaatu yi bari nañ torop, yëpp mu ngi fi, waaye yëpp dafa nëbbu ba léegi génnagul. Waaw, yal na Yàlla boole ñu mag mu baax mu mel ni Baye Ibou Sakho, moom mi génne salaatu tasbih, woote ba tey ji mu siiw, ñëpp di ko def.
Wallaay, ndeysaan.
Yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin ya ilaahi.
Waaw, Abdoulaye Doal, loolu lañ ci doon kii, incha Allah.
Macha Allah, mu mel ni waxtu wi jot na sax, waaye dañ ciy njàmbaas benn question rek. Ndax buñ xoolee ne dese nañu benn ajuma.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga joxe ci benn ñaan boo xamante ne maanaam jën benn julli boo xamante dañ koy def si ajuma bu mujj, muy julli fay faat.
Waaw.
Waaw, lañ lay bàyyi rek nga wax ni ñu koy defee, bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy seetaan ñu mën ko waaj.
Waaw, julli fay faat julli la goo xam ni Seydina Aliyun karamallahu wajhahu, xam nga mooy la Yonent bi saa sallam waxoon ni ana baytul ilmi wa aliyun baabuha, man maay buntu, maay néegu xam-xam, waaye Seydina Aliyun mooy bunt bi. Am na ci loo xam ni damay wax ni nit lu mu xamul rek xamu ko.
Wallaay ndeysaan.
Parce que lu am tur rek am na. Parce que lu amul, loo gis rek bu maanaam soo ko xamul neel xamuma, mais bul weddi. Weddi baaxul. Te man dama bëgg képp koo xam ne da ngaa weddi dara, da nga fay teg dara.
Dara, waaw.
Mais weddi lii amul ba pare ñun waa lan moo am nga naan ngay xoolee ak di tàllal loxo ngir bëgg a contre, loolu baaxul.
Dëgg la.
Waaw, kon lépp loo xamante ne xamoo ko, neel xam. Te Yàlla nii mu bind doomu aadama yi ñuy wuute, noonu la seen lépp wuute.
Wallaay.
Yàlla nee na wa ma utitu min al ilmi ila xalila, tuuti laa leen jox ci xam-xam. Tuuti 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 laa leen jox ci xam-xam. Kon ñii bu ko doon sax, ñii benn fepp suuf la ñu am ci xam-xam, ñii ñaari fepp, ñii ñetti fepp, ñii loolu ñeenti fepp, ñii nag benn fepp dañ koo xaaj jox leen ko, nga xam ne ñoom dañoo néew xam-xam, waaye nag ñu mën a dagg sante la, ñu mën a weddi lañu. Kon salaatu fayfaat ñu ngi koy def ci maanaam ajjuma ji mujj ci weeru koor. Waaw, ajjuma ji ñooñ ci la ñu koy def. Léegi nag ñeenti rakka la. Waaw, ñeenti rakka la. Rakka bu nekk da ngay jàng gannaaw fatiha, nga jàng 25 inna anzalnaahu fi laylatil qadr, jàng tam 25 inna ataynaakal kawsara gannaaw fatiha. Su ko defee boo sëlmalee nga daal di bu ko defee maanaam comme naafila ñeenti rakka la, doo sëlmal, da ngay, waaw, da ngay continuer parce que julli bëccëg bi mooy tax. Bu doon guddi nag da ngay sëlmal parce que mas naa bu moo tax. Su ko defee bu dee bëccëg ñun la ñu koy def 3 heures jàpp 4 heures ba balaa 5 heures, ak salaatu fayfaat ak yeneen salawaat. Su ko defee bu boobaa fu ngay toog nga toog taay jóg indiwaat yeneen ñaar rakkaay comme noonu. Su ko defee nga daal di sëlmal. Am na ñaan guñ cay toftal nag, ñaan ka nag dafa xaw a gudd. Waaw, kooku dama koy bàyyi ba jour ba. Bu ñu ñëwee, buñ ko defee ba pare ñu jàng ñaan gi. Su ko defee ñi mënul ñaan gi daal di topp ci ñaan gi, incha Allahu.
Incha Allah.
Waaw, loolu daal incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, fa tabarakallah. Mu mel ni waxtu wee ñu xot rek, waaye bëggoon nañ gën a yaatal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaay maam, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla fay yiw ci barke yonent bi. Macha Allah, xam-xam bi leer na, yaatu na, Yàlla ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad. Kon salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen di jox dig daje rek ba beneen émission incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.